Baal ma wax ak mag yi ndax yéen da ngeen ndaw. Officier maay sa colonel, gën leen pare des a kala ndax duñ la cité yaa ngi colonel. Seen son yu cartonné ak benn couple kaana du soxor li maa la ko may. Yaa soxla photo yow mi di ko way pirib nga fël gaay di la jay nga kaaw ba rëpp da nga teel a fay. Fii robinet tijjiwul lépp laa tëj booy dof dof lu fi yëpp laay faj. Fii ku fi lambatu di nga ñu daj ndax force ñooy relève bi ku sañ a bañ. Yéen gaynde di nelaw ngeen di ko yee xar yi si kanam dañ mën a mbee. Yow matoo di mottali kacca dees acca na leen ñu géewal bi gën a dee ñooy buuru musique bi.
Sa raba dafa fay dootul tàqati le lampe bu buree le fis bëgg ñu ne demal ñoo wàcce sa grade ni camion bu pan dootu ko defati dalo si bu jibee nga ko si am nga ay tibo yu di jeex ne asamaan maa coupé sa salaire bàyyi ta lampe sol bi fale sa dagal si wut si sukkari ko si dem sa ne yoxus ne classe te rek nga bëgg dem comme kak gën a dee mosoo gis kaña buy rab kaama teel refrain jàppale nga rafis freestyle daf ma jege comme sa papa ak sa yaay fils li nga poto bu nekk yi pëndal concert bu nekk fii di ma tàcc fils ñaata concert laa fi teg pëndal concert bu nekk fii nekk laa fi daane fii di ma tàcc juumuñu fils asu dib dafa.